Mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Ousmane Sonko, maa ngi koy remercier. Pourquoi ma remercier ko? Mooy bi mu ñëwee dafa wax li nekk ci xolam ak dëggam. Opposant bu radical la bu président de la République, mais teewul bi mu ñëwee déglu président, andi na ay xalaat yoo xam ne ñun ñëpp d'accord nañ ci. Mooy lan? Dafa bëgg même bu ñu autoriser président xaalis ñu jël ko ak ñu laaj ay xaalis muy téléthon ak i xaalis, ñu mën a xam montant bi ñaata la ak ñan ñoo koy gérer, te gestion bi it ñu fexe ba ñëpp xam ci lu leer. Nii mu waxe opposition bi, opposition bi am représentant, comme ni nga xamee ne woote nañ ko dialogue national bi, société civile bokk ci fond bi, ñu xam nan lañ koy gérer ak ñan lañ koy jox. Loolu mooy contenu waxu Ousmane Sonko, te wax boobu ñëpp ci d'accord, ndax dañoo bëgg Sénégal lépp luñ fiy defati mu leer naññ. Xaalis bu ñu yëkkateeti di ko joxe, xam ne xaalisu askan wi la, ñu xam fan lañ koy dugal ak ñan lañ koy jox. Ndax Sénégal, position boobu mu jël mooy boo xam ne c'est une position républicaine, ndax alali réew mi dafa néew, problème yi bari. Kon xaalis bu ñu dajaleeti, waruñu ko bàyyi rek aku ministère ak ay techniciens ñu fab seen xaalis, ànd ak benn groupe ñu fab xaalis bi def seeni poste dem ni def nañ ko. Loolu kon nit ñi ñépp ci d'accord, nañu leeral dërëm bu duggati foofu te lii tax koo jóg, ñu xam fan lañ koy dugal ak lu tax ñu ko fay dugal ak ki ñu koy jox yelloo na ko wala yelloowuñ ko. Bu ñuy joxe marché it, ñu encadrer marché bi ba du am ay surfacturation, ndax tey produit yi nga xam ne ñi ngi koy jaay muy gel yi rek, ñi ngi koy surfacturer un peu partout ci biir dëkk bi, ba ministère jël na ci ab dogal. Waaw, xam nga ay nit, réew mi il faut nga d'accord ni ay nit a koy yor. Bu dee xool nañu réew mi, président Macky Sall bu définir benn politique di ko doxal, comme ñi ko yenn leader yi waxee ne adhéré nañu 100% ci politique boobu, leader yooyu bu leen président ne li nga adhéré de man dénk naa la ci nangam, ah, est-ce que da nga sañ a bañ bu dee réew mi ñor na la? Boobu question il faut ñu poser ko, ndax ki adhéré ci politique bi, ndax contexte bu bees moo ñëw, ndax bala nga ni naam ne fa. Tey kenn talatul développement, ñun ñi ñëpp dañuy xëy tëdd, te ay acteurs économiques lañu. Léegi nag bu ñu demee ba situation boo xam ne li ma la waxoon, ennemi bi ñu am dañu war a ànd xeex ko, te loolu mooy priorité, mooy nañu rey ennemi bi, continuer sunu action développement. Ndax gëm naa ne coût bi nga xam ne réew yëpp jël nañ ko, def naa ko, posté naa ko, ndax grande puissance yi sax affaire bi da leen a affecté. Léegi nag bu ñëwee ci ñun ñi nga xam ne ñun dañ doon soox, bul yaakaar ne li ñu dogaloon tey assemblée bi ñuy voté budget bi ne dinañ ko def ren ci Sénégal, duñ ko mën.
Fu ma nekk Pour ma lekk sax day garaaw.